Mame Ndiaye Savon jamono ji nag mu ngi ci tourmente gu méttee métti ginnaaw bu mu defee benn vidéo muy wax ne waa douane dañ koo fayloo lu toll ci 10 millions de francs CFA pour ay produits yoo xamante ne da koo jëlee Chine indi ko Sénégal pour jaay ko.
En tant que jigéen buy liggéey comme man, femme battante, man musuma jooy, mais tey dama am lu ma naqari. Defuma ci réew mi, waxuma ci réew mi. Ñi ma wàccandool aéroport, ñu jógee Guangzhou, ñëpp dañ leen di bàyyi ñu jàll, mais man su ma desee man rek ci aéroport bi, dañ may téye, di ma minimiser, di ma humilier, mel ni man du ma dëkkuma ci dëkk. Ñëpp la ñuy bàyyi ñu jàll, man dañuy jël sama bagage di ko daaj par benn benn, di ko calculer, di ma def yoo xam ne day mel ni man dëkkuma ci dëkk bi, te man ma dëkk.
Waaye cependant loolu yëpp demeewu fa noonu.
Greffage yi ma yor, calculer ko. Bi ñu calculer, dañu ne 10 millions laay joxe. Te bi ma ñëwaatee, dañ ne ma waxuñu ma 10 millions laay joxe, dañ ne ma bagage yi ma dugal mat na valeur 10 millions. Man ma jàpp ne nee nañ dama ne 10 millions laa war a joxe. Ma génn jooy, wax ak Sénégalais yi, Sénégalais yi tamit am yër.